Yéen kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kër Yërmande di pouponnière bu Ndella Madior Diouf bi la fa xew du jàmm. Pouponnière de l'horreur la ko Libération tudde. Mi ngi ñuy wax it ne 2022 ba léegi pouponnière baa ngay dox, amuti këyit, amul autorisation, anam ya muy doxee dara ci leerul. Liir ya ñu fa yóbbit kenn tanewu la ci yenn condition lañ leen fa tëye. Li ñu ne dafa am ñaari liir yu faatu ci pouponnière ba ndax ñàkk toppatoo. Libération ne nañu looleet lu am la. Am na benn femme bu ko plainte, moom Ndella Madior Diouf, ndax femme bi da koo dénkoon doomam, demoon di ko jëli, Ndella di ko laajub xaalis. Liir yu muy jël di leen jox turi nit ñi siiw, Ndella Madior Diouf nee na ambiance la ci jublu. Waaye loolee yéen a kaay bi mi ngi ñuy wax ne enquêteurs yi gëmuñu ko. Li ñu jàpp mooy ay tappale la ak i njubla ngir wut ci xaalis. Bébé yamu yoroon ca pouponnière ba, Libération nee nañu service yu ministère de la femme dem nañu démb jëli leen. L'Observateur nañu 48 liir ñoo newoon ca pouponnière ba, ñoom ñëpp la ñu jëli démb. Ñii ñu yóbbu leen Gaspard Camara, ña ci des ñu yóbbu leen ci Albert Royer. Ndella Madior Diouf mi leen yoroon moom ma nga ñu tëye police. Waa sûreté urbaine ñoo gontu këram démb dem jëli ko. Procureur de la République moo ne ñoom Bara Sangaré di waa sûreté urbaine ñu jug lijjanti la fa xew. Waa sûreté urbaine yebal fa gaay yi commissaire Florence Mendy di waa brigade de mœurs. Jamono ji moom Ndella Madior Diouf, L'Observateur nee nañu ma nga ñu garde à vue. Ñi doon liggéey ca pouponnière ba ak parents yi moom liir ya fa nekkoon, ñoom it woolu nañu leen ci sûreté urbaine ngirub enquête. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne Ndella Madior Diouf mi ngi ci guuta homicide involontaire. Les Échos nee nañu bokk na ci li ñu ko jàppe, ndax am na ñaari liir yu faatu ci pouponnière boobu di Kër Yërmande. Moom borom Kër Yërmande di Ndella Madior Diouf, yéen kay mi ngi ñuy wax it ne ma nga ñu téye te garde à vue, te bu ko yoon yërëmul kaso la jëm. Ñu demaat ci L'Observateur xooli mbir meneen mu garaw mu xëyee ci xëtamu njëkk. Bee bayo benn waay la bu am 35 at, maanaam 35 ans, yore benn internat ca Jaxaay. Moom waa ji ma nga ca loxo yoon. Viol lañu koy tuumaal, ndax nee nañu dafa am lu toll ci juróom-ñeenti xale yu jigéen yu mu tëddee ci internat ba. Ca néegam la leen daan dugal, diw leen saafara, yegg ci seen kaw ba noppi forcé leen ñu jël ay contraception ngir ñu bañ a biir. Biir yéenekaay yi tey yi politique bari na ci. Ñu bari ci ñoom xëy nañu ak ñun ci Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi waa këram yi daje woon démb ngir doon ko investir. Soleil national bind ne Alliance pour la République di APR investir nañu Amadou Ba. Président Macky Sall ma teew woon ndajama ay kàddum ci xët mu njëkk journal bi, muy wax ne ndam li mi ngi ci suñu kanam, ndax xaal nañu yoon yi ba mu leer. Moustapha Niass borom AFP ni ñu ci xët mu njëkk journal bi élection présidentielle yi di ñëw dañ ko war a gagner au premier tour. Njiital parti socialiste di Aminata Mbengue Ndiaye moom it Soleil national nee nañu engagé wu na ngir wàcc ci terrain bi ngir ñu am ndam. Ndam am naa yàqin lu wér ci ne dinaa ko indil coalition bi. Kàdduy Amadou Ba la ci xët mu njëkku yéenekaay bi. L'info nañu waa APR armé nañu seen candidat bi Amadou Ba. Sud Quotidien nañu ginnaaw waa parti socialiste ak waa AFP, waa APR takkal nañu Amadou Ba jaaj yi démb. Journal Le Témoin bind ne waa APR investi nañu seen waaj Amadou Ba ci anam wu rëy dans la ferveur. Direct News ne ko mukk, ferveur kay amu ci. Investi nañu ko démb, waaye ci sobriété ci lañu ko investir. Congrès d'investiture bu APR bi woon démb ak la fa xew, journal Bés Bi Le Jour xëy na ci dellu si ak ñun. Mi ngi ñuy xamal ne Amadou Ba nee na bu falo ci continuité ca lay dox, muy diggam ak Benno Bokk Yaakaar, di diggam ak PSE, di plan Sénégal émergent. Macky Sall xamle fa ne nguur Yàllaa koy joxe, liggéey naa ci réew mi lu rëy, bilan exceptionnel, waaye nag bilan bi manees na koo gën a ñoŋal. Yéenekaay bi mi ngi ñuy yegget kàdduy Mame Mbaye Niang yu mu wax, mu di moom Mame Mbaye Niang du bokk ci ñuy soutenir Amadou Ba, du ko jàppale tey, du ko jàppale ëllëg. Point Actu gis ne Mame Mbaye Niang bàyyi nañ ko ci lu ko neex, yamu rekk ci doon électron libre, waaye ab électron trop libre. Amadou Ba bu ñu ko éliminé ci premier tour bi du ma bett. Aly Ngouille Ndiaye moo ko wax ci waxtaan yu mu xëy def ak waa L'Observateur. Ca waxtaan wa it ma nga fay indi ay tontu ci li ko Diop Jama di maître Moussa Diop tuumal. Aly Ngouille Ndiaye nee na du taxaw di sosal ay nit mooy tax kenn di gañe lenn.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.